Ñëwoon volontaire pour dem topp ñële ci justice bi, nañ leen ko bàyyee. Pare guñ de, ñooñu pare guñ de. Ñii après dañuy dugal cassation, ñu toppante pour cassation, dem kii passation, vassation, dassation, cassation, dem ba yowmal xiyam. Ñoom ñoo xam, ñoom nañ ko gérer. Mais ñun population bi nañ focus. Nee nañ na fii Macky dafiy jóge, Sonko dafay toog ci A wala ci B wala ci C wala ci D. Sonko moo fi toog ci A wala ci B wala ci C wala ci D. Macky daf fiy jóg, moom ak mbokkam. Ñun loolu lañ gëm te loolu lañu focus te loolu bàyyi wuñ ko tey te bàyyi wuñ ko suba. Ngeen gën ci concentré wu te xam ni loolu moo newoon combat démb ak tey. Ñun peuple bi nag, ñun peuple bi, waxuma justice bu Yàlla, waxuma justice bu classique bi, cours et tribunaux, waxuma justice populaire bi laa leen wax, bu population bi. Nay leer, bu leen musa wàcc seen ànd ba dem ci ànd borom. Justice boobu dañoo am borom. Bu leen musa wàcc seen ànd ba dem ci ànd borom. Taxaw leen ci seen ànd. Jën, ndox moom mooy dooleem. Jën bu génnee ndoxam dina doxam. Am nañu ko fi wooye, jën bu génnee ndoxam dina doxam. Nit ku nekk dañ ko yàkkal àndam, mu xam ko bañ mu xam ko, mu jël ko jox ko xajam mbaa mu bàyyi ko mu xajam. Donc jën bu génnee ndoxam dina doxam. Donc ñun nañu nekk ci lu ñu nekk, bañ a génn ci la ñu ne. Du ñuy juge, du ñuy magistrat. Ñoom comme ñoom nee nañ marathon judiciaire la ñuy def, kii am na kee dem topp ko kee nang. Ñun am nañ jot boobu? Est-ce que yéen am ngeen jot yéen naan da ngeen di topp marathon judiciaire boobu noonu ñuy tëggante mbécc? Ñun ñooy dem ba soof ci loolu, soof ñu sax ñu jóg lijjante loolu. Ñun population bi, souveraineté nationale bi ñoo ko moom, populaire bi ñoo ko moom. Ñun ñooy xëy jóg ne leen: hey, dama ne seen marathon bi sax mooy dakk nag, jeex na, mooy dakk jeex. Xam nga lan mooy jeex? Dakk na, jeex na. Ñun ñooy xëy arrêté lii. Film bii ñoo koy xëy toj ko, ñooy xëy génn toj caméra yi, toj télé yi, toj cinéma bi, ne leen arrêté leen cinéma bi, arrêté leen cinéma bi. Ñun ñooy toog ba bés ñu doyal, ñun ñu jóg lijjanti loolu, parce que lii cinéma kese la, ab cinéma bu dul jeex la. Ay mag yu ñàkk fayda muy gouvernement bi ñoo bëgg a ñëw jël Ousmane Sonko ci ay kàcce ki caaxaan ne dañ koy génne ci élection yi. Donc ñun population bi dinañ xëy génn arrêté cinéma bi, te billahi doyal nañ ci, sonn nañ trop ci cinéma bi. Cinéma boo xam ni boobu ba léegi ñuy Ousmane Sonko jël ku Macky Sall toog lekk ceebu jënam, génn tur Ousmane Sonko ci ay liste électorale yoo xam ne demul justice, kenn waxu ko. Après dàqante leen ak justice, ñuy daw dàqante justice weeri weer. Ñun amuñu jot boobu. Bés dina mës a ñëw, ñun population sénégalaise bi dakkal lii ba mu dakk, jeex tàkk. Ne leen seen golo gi ngeen nekkee, goloisme bi ngeen nekkee, golo golo gi ngeen nekkee dafa dakk. Ñun juruñu ñu pour ngeen ñu gololoo quoi, di def ay marathon judiciaire rek, dàqante fii ak kii ñëw ak nangam, ay jubilé, suba nga noppi, ginnaaw suba nga jooy, ginnaaw suba. Mais yéen xanaa loolu war ngeen cee sonn. Tey nga jubilé, suba nga jooy, ginnaaw suba nga fitna. Mais gars yi ñëpp ñu amoon tension Sénégal dee nañ. Macky rey na ñëpp ndax ci tension kese ngeen nekk, tension. Loolu yëpp nag Macky Sall moom moo leen ci yóbbu. Mooy marathon judiciaire bii ñu nekk di def nii. Te da ngay tëb jubilé léegi, ñu la doon bal bi ci poteau bi la dal, nga taxaw téye sa bopp bi, non duggul, non kii ay dugg na, kii nañ dem VAR. Xoolal ba match bi di jeex nga nekk ci fitna. Loolu dañ ci sonn, dañ ci sonn. Dama ne population bi, xanaa yéen sonn leen ci lii? Xanaa yéen sonn leen ci marathon judiciaire bi Macky Sall jàpp ñu, di ñu foowee, di ñu gololoo nii depuis pas mal de? Xanaa yéen sonn leen ci? Wala da ngeen bëgg a nangu ñu jàpp leen nii rek, di leen ping pong, ping pong, ping pong, ping pong, ba kañ, ba kañ, ba kañ? Dama ne le peuple est souverain. Waajal leen seen bopp, taxaw leen. Macky Sall daf fiy jógee ki ñoñom, Ousmane Sonko daf fiy toog ki ñoñom. Loolu mooy objectif yi. Macky Sall daf fiy jógee ki ñoñom, Ousmane Sonko daf fiy toog ki ñoñom. Loolu peuple bi moo ko réclamé, nation tout entière moo ko réclamé. Papa, yaay, mag, doom, xale, góor, jigéen, mag, ndaw, askan wi ñoo soxla ne Macky Sall ak ki ñoñom dañ fiy jógee, Ousmane Sonko ay ki ñoñom dañ fiy toog. Loolu mooy point bi. Am leen seen fulla ak seen fayda, taxaw ci loolu. Am leen seen fulla ak seen fayda, taxaw ci loolu. Man ci loolu laa leen di woo saa su nekk. Gis ngeen lii nii, lii ngeen gis nii, yàgg naa leen ko wax. Marathon judiciaire la bu dul jeex, bu dul jeex. Te allah kulli àll, boo leen jëlee seen doole wékk ko foofu, dañ leen tëgg wëndeel, dañ leen tëgg wëndeel à la dernière minute. Déggu leen de, Macky Sall respecté wul justice bi, faalewul justice bi.
Li mu jóg te xam ngeen ko, te ñëpp xam nañ ko, te xam ngeen ni population bi rek moo ko mun a xañ. Du justice, du dara. Population bi rek moo mun a xañ Macky Sall mu wañ loxoy Ousmane Sonko ne ko doo dem. Lu dul loolu keneen, àdduna Yàlla mayu ko benn doomu aadama ak boo robb boo mun a sol, bu ñuul ak bu rouge, amul benn doomu aadama bu Yàlla may kàttan ak pexe mën ne Ousmane Sonko dina dem ci élection yi ci waxi kese. Lu dul weñ loxoy Macky Sall mu bàyyi loxoy Ousmane Sonko mu dem ci élection yi. En 2019 lii lépp amu fi woon. Kon ñii tëgg nañ lii depuis 2019. Après les élections, Ousmane Sonko jël troisième, Idrissa Seck tëgg wëndeel Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jógee Ziguinchor ñëw kër Idrissa Seck, Idrissa Seck jaar ci suuf woo téléphone Macky Sall félicité ko. Boobu la Ousmane Sonko ak ñu tayle Ousmane Sonko ba pare waxtaan seen biir, xamal ko ni booy bi danger la, booy bi danger la, élection yii di ñëw buñ defu ndànk booy bi da koy jël. Fa lañ tegee seen i plan, Macky Sall ak Idrissa Seck. 2019 ku ñu ne woon Macky Sall lay gagné, kenn mënu ko gëm. Sàcc élection lañ def, teg seen i deal. Boobu lañ commencé ndëgg seen ndëgg sërëx, di weñ, di def seen affaire ba 2021 la mbir yi leer. 2019 lañ ko commencé, 2020, 2021 la mbir yi leer. Ñi ngi tëgg, ñi xool fan lañ koy jaarale. Donc lii du tey. Macky Sall bu xañee Ousmane Sonko mu dem ci élection yi, mooy defal nañ ko li mu bëgg. Loolu la bëgg, loolu moo musa nekk objectif am. Waaye même ñun buñ ko defalee li mu bëgg, Yàlla du ko defal li mu bëgg. Même ñun buñ ko defalee li mu bëgg, mooy Macky Sall Ousmane Sonko bañ dem ci élection yi, Yàlla du ko defalal lu mu bëgg. Dama leen di waxal lu leer. Est-ce que xam ngeen ni nii ñuy wax ak yow nii, Macky Sall ak Amadou Ba jubóowuñu? Ngeen jël noté journal woo leen journaliste yi ñu noté. Macky Sall ak Amadou Ba jamono jii jubóowuñu. Tàng jër la def. Gaa yi ngi dox seen diggante, gaa yi ñi ngi dox seen diggante. Am na sax ay marabu yu ñu woo yu dox seen diggante. Macky Sall ak Amadou Ba jubóowuñu. Macky Sall France la ko fekk na ko fa ñukk na yàq bu naqari, dem Suisse, dem na Arab, dem Arabie Saoudite, dem Qatar, dem Suisse, taxawaalu faal. Ab jamono ji may wax ak yéen ni Macky Sall ak Amadou Ba duñ jaarandoo taal. Ñi ngi leen di jéem a jubale, am na ñu ciy dox. Barke Alquranul Karim laa leen wax, Alquranul Karim, Macky Sall ak Amadou Ba jubóowuñu, daa tàng jër seen diggante. Yàlla nag moom mooy defee noonu. Lu ñu jéem a boole moo dul bokk, ñoom bokkuñu. Safara ak ndox mënuñu ànd, fu safara tàkkee ndox ma sotti ko. Yàlla moo ko defee noonu. Ñoom duñ dox, duñ avancer, duñ dem, duñ ci jëlee ndam. Nee naa leen Amadou Ba toog naa nit bu mu jege bu nekkoon impôt et domaine ci këram gële nga nekk en face lagon, ne ko man ci tukulóor, ne ko man xam naa ne troisième sax du ma ko jël. Ci tukulóor la ko làkk, ne ko man xam naa ni kooku sax tukulóor la, kooku nekk impôt domaine, ne ko man xam naa ni troisième sax du ma ko jël. Barke Alxuraanul Karim, moom Amadou Ba tukulóor ne ko man xam naa ni troisième sax, troisième la waxul, deux waxul, quatre, daf ne man xam naa ni troisième sax du ma ko jël. Jubóowul nag ak waa ji. Ngandam maami mafia lañ def ba Macky Sall ci boppam à la dernière minute lay jël Amadou Ba. Moom moo bëggoon toog, population bi refusé. Boo leen gisee à la dernière minute Macky Sall doo ko choisir, moom moo bëggoon toog, choisir wul woon kenn, préparé wul woon benn dauphin. Xam ngeen ni dëkk lëmb yow préparé woo ab dauphin, toog ba mu des 5 mois des élections nga bëgg a tànn nit, kooku force la, du sa bëgg-bëgg. Boo ko bëggoon di nga toog 12 ans de règne, musoo choisir ba mu des 5 mois ngay doog a choisir. Kooku xam ngeen ni moom ci boppam moo pare woon pour toog fa. Mu xool situation yi, sëriñ bi wax ko ñeneen ak ñeneen, mu xam ni mënatul, mu reculer. Ba mu reculer amatul fu mu jëm, jom mi jaxle ci la ay ñoom Moustapha Niasse ak ñeneen ñi, mafia boobu noonu organisé boobu ñoo ko dugal, ñoo ko jox Amadou Ba. Ci la moom sax dafa geddoon, daf ne du choisir. Ci la jëlee lépp jox ko Moustapha Niasse ak paa yi nekk benn bokk yaakaar, ñi seen yaakaar yi tas, paa yi màgget ras yooyu noonu sàcc ay milliards. Ñooñu ñoo choisir Amadou Ba, du Macky Sall bokkul si ñu ko choisir. Boobu mi dafa voyagé taxawaalu ji ne Amadou Ba ñu ko ñoom Moustapha Niasse nañ choisir ñàngam, ñu ñëw ñoom Moustapha Niasse ne ko waa Amadou Ba lañ choisir. Moo tax jubóowul ak moom. Te ku ko jege dégg naa ko muy wax naan Macky Sall, Macky di wax Nitu Amadou Ba naan na Macky Sall def lu rafet, parce que Yàlla kese moo xam. Suba bu Yàlla dugaloon fi Amadou Ba, toogloo ko ci nguur gi, mun nañ am ay problème. Nit bu bokk ci ñoom, nit bu bokk ci ñoom di jéem a dox diggante bi, am ñuy dox diggante bi, muy wax na, muy wax ne bokk ci Amadou Ba ne na Macky Sall def lu rafet, parce que mi ngi nekk jamono ji di jéem a xeex Amadou Ba. Te bu ëllëgee, bu Yàlla defee Amadou Ba gagné, mun nañ ñoom ñaar mujj di xeex. Donc foofu moom dafa toj. Journaliste yi ñoom xamuñu dara lu xew. Dama ne Mollah nee na foofu mi ngi xar. Voilà, foofu mi ngi xar. Mollah nee na Amadou Ba ak Macky Sall jubóowuñu jamono jii nii nii nii, duñ jaarandoo taal, duñ jaarandoo taal jamono jii. Mais nag Macky Sall moo nekk koo xam duy wax. Macky Sall moo nekk koo xam ne duy wax. Guerre interne lay def, mattu di la ñuus ci suuf. Moom du tàng chayen la. Xam nga tàng chayen bëriwul wax. Képp ku bëri wax du dóoraate. Boo amoon papa ju bëri wax sax, dañ naan soxorut. Boo amee papa ju noppi, ku soxor lay doon. Papa ju noppi, paa bu gën a noppi, mi ngi tàngal xolam, bu la dóoree nga pare ca. Boo amee nag paa boo xam dafa bëri wax, du dóoraate. Loolu ñun ñëpp am nañ expérience boobu, pour vous dire vrai. Donc ngeen focus sur loolu pour wane ni Yàlla du leen may ndam, te duñ ko am tey, te duñ ko am suba, te duñ ko am ginnaaw suba. Même bu leen population bi defalee lu ñu bëgg, mooy maanaam seetaan ba Ousmane Sonko bañ a dem ci élection yi, mais nitu Ousmane Sonko da koy jël. Loolu population yi moo koy seetaan de. Bu Ousmane Sonko demul ci élection yi, jàpp leen ni amul du kenn, population bi la ñoo seetaan Ousmane Sonko mu bañ a dem ci élection yi, ci ay feni kese, ci ay kàcc kese, ci ay complot kese, ñu ne dañuy xañ ma Ousmane Sonko mu dem ci élection yi. Loolu bu amee, jàpp leen ni population bi moo ko accepté. Léegi nag ñaar moo am: soit population bi accepté loolu ba pare fayul Ousmane Sonko, soit population bi accepté Macky Sall ci loolu mu ne bëgg a éliminer Ousmane Sonko ci caaxaan, mais ñu fayul ko antérieurement, mooy dem ci élection yi, fëgg leen dóoru bañ ne suqi muqi, fëgg leen bañ ne kañ du ñu am dara ci bureau de vote yi. Kon bu boobaa ngeen xam ne kon population bi fayul nañ Ousmane Sonko. Ñaar yooyu moo am: soit ñu xam ni mënuñu ko xeex fii, ñu fayul ko ci bureau de vote yi, ci mbañ gàcc ka, wax ji jeex tàkk. Ñaar yooyu rek moo fi nekk, bu dul fii rek di fële, mais fayu bi day am. Buñ ko seetaanee nii, dinañ ko fayul, dinañ fayul Ousmane Sonko. Mais ndam moom, Ousmane Sonko moo koy mujjee, Ousmane Sonko moo koy mujjee. Pour muy clair, pour muy leer, fii dara présagé wu fi looy xool di gis ni Macky Sall ak i ñooñam moom xam na ni pare na ca, ma ngi lijjanti boppam, pour vous dire. Donc nañu gën a focus ci suñu combat bi. Combat bi mooy ñun ñëpp suñu objectif mooy Macky daf fiy jóge, Ousmane Sonko daf fiy toog, par A ou par B. C'est l'objectif final. Et incha Allah, maa ngi koy waxaat, di ko waxaat junni yoon, jéñ naa ci darajay Muhammad, barki laa ilaha illallah, élection yii, billahi wallahi wa taalaahi, Ousmane Sonko moo koy gagné. Bu ma la waxee Ousmane Sonko moo koy gagné, mooy kii gagné élection yii, bu dul Ousmane Sonko, di Ousmane Sonko moo koy joxoñ, mooy ànd ak moom ne kii mooy sama poulain, gañ, voté leen ko mu gagné. Man loolu man maa leen ko wax, takk leen ko téere, maa leen waatal ci darajay laa lësi, billahi ak guddi àjjuma ji, élection yii incha Allah Yàlla nañ fi fekk ak jàmm, Ousmane Sonko moo koy gagné. Soit moom wala nitam, kenn mënu fa génn, moo koy gagné ci dóor yu tar sax, dóor yu méttee métti, dóor yoo xam ne seen yaram yi sax bés du ko tax mu wér. Kooku moom man musuma tiit. Gis naa Ousmane Sonko ci baatin, gis ko ci saayir. Gis naa ko ci baatin, gis ko ci saayir ñaari yoon. Jëppi bu ko Macky Sall indilee nii, gént naa ko ñaari yoon ci ay gént yu macha Allah, gént yu doy waar. Am na boo xam ne ñoo ànd ñun ñi benn délégation, moom rek laa ci xàmmee. Benn kilifa toog, benn kilifa mi ngi toog ci chaise, ñu toog ni Ousmane Sonko ngi toogee nii à côté, maa ngi toogee nii, gars yi wax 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 wax, sëñ bi wax lu muy wax yépp, jël bopp Ousmane Sonko bi ñaan ci ne ko da ngay gagné élection yii. Mi ngi àndoon ak yeneen beneen délégation nag, man maa ngi taxaw noonu ci wet gi. Mu ne leen: "Génne leen, génne leen gileem, génne leen gileem ngeen sarax ko, génne leen gileem ngeen sarax ko." Beneen bi, beneen gént la moom it, instant yi fàtte naa ko sax, mais xëy na mun na ñëw entre temps. Même chose, Ousmane Sonko, lépp ci xéwal. Pour vous dire que loolu ci bâtiment sax laay wax, mais dama ne Ci saayir Ousmane Sonko mooy gagné. Léegi nag, pour wax leen mu pour mu leer, muy moom, lu ma ci leer moom mooy mu lu mu dul leer mooy moom munu ma ne moom la. Nee naa leen Ousmane Sonko bu leen ko gisee ci élection yi, yéen a ko xeex, yéen a ko xeex. Lu dul yéen munu ko xeex. Mais am na loo xam ne boo tout jaru sax baatin tuuti rek, dama ne wéetaloog Yàlla rek, boo wéetoog Yàlla sax Yàlla won la. Am na loo xam ne jarul sax sonn, jarul tari jeexal kaamil. Dama ne boo wéetoog suñu borom rek gis affaire bi dafa leer naññ. Amadou Ba, nee naa leen ku munul gañe quartier munul gañe dëkk. Ku munul sàmm say ñaari jabar, mu ñi woo wax ne am nga ñaari jabar, ñi ma woo taxaw fenn, munoo gérer say ñaari jabar ci benn kër, kooku munoo gérer dëkk. Dañ ko wax te dee enchaîne. Nit bu am ñaari jabar, ñi ma woo ko assumer, ñi ma woo taxaw wax ni kii sama jabar la, kii sama jabar la, te ñëpp gis nañ Ousmane Sonko ñaari jabar la yor ci benn kër, ñoom ñaar ñëpp muuru, nekk selaw tekka teey. Ñu gis Amadou Ba am ñaari jabar, kenn ka nekk Sacré-Cœur, kenn ka nekk ca Lagon, mu leen di nëbb, ñi mu wu leen wane di ko làq. Xam ngeen ni kooku sa waay munu sax téye ñaari jabar, amul fitu wax sax am na ñaar. Donc kooku te ñun ñu xam ne am na ñaar, ñaareel ba de takkub suuf la, mi ngi ko takk ca Mauritanie, baayam ministre la woon ca Mauritanie. Dinañ ci ñëw. Ñaareelu Ousmane Macky Sall, Amadou Ba, ñaareelam waa Mauritanie la, Rosso Mauritanie, Rosso Mauritanie. Ñaareelam mi ngi ko takkee ca Rosso Mauritanie. Baayam nekkoon ancien ministre, yaayam nekk ca Mauritanie. Ñu am seex mu dëkk en face Lagon, immeuble ba moom noonu sàcc ko moom Amadou Ba. Am beneen bi moom mooy Bili Ba, Aïssata Bili Ba mooy premier jabaram. Kon te mu ñimewul sax wax ñaareel, kooku nan la mën a yore réew? Ku mënul gérer ñaari jabar, sa waay, sa baay mënu yore ñaari jabar naan day yore quartier. Sa baay mënu yor ñaari jabar, kër gi di tàkk. Fay ban quartier la ñuy jël ab nit boo xam ne yor ñaari jabar ñuy reyante, ñu def ko chef de quartier? Yow da nga am ñi nga am problème ak sa jabar ñëw pour mu àtte leen. Est-ce que yow am nga fitu kër goo xam ne chef de quartier ba ñaari jabar la yor yuy reyante suba ak ngoon, yow nga am problème ak say ñaari jabar di pour mu àtteel la say jabar? Mun na ne? Xam nga ne loolu mënul ne. Donc loolu leer na naññ ni Amadou Ba ñimewul, munul sax yor ñaari jabar, ñimewul sax yor ñaari jabar bay yor ab dëkk. Ne ko mu sawita tëri. Amadou Ba boobu sa waay, ñun du ñu jox suñu quartier ab chef de quartier buy ne day régler problème mu jëkkër ak jabar, te moom mu yor ñaari jabar yu jubóowut.